Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Alisson Becker nekk gardien wu Liverpool bi am blessure ni kii barki démb ci match bi nga xam ne Liverpool doon na ko am ci Champions League. Moom nag du ñëw léegi, maanaam wér-gu-yaramam du mat fileeg ñuy jógee ci trêve internationale yu novembre yi, maanaam lu ëpp weeru yàlla war na ko toog woo xam ne da ko football. Nag xam naa ne li ñuy jàngat mooy Alisson Becker moom bu doon koo xam ne dégg nga maam doomu Sénégal la, danañ ko tooñ wax ne dafa daw match yi nga xam ne moo gën a métti, ndax fii match yi gën a méttee daanaka fi la gaañoo. Blessure la nag, xëy na du sagoom, waaye daal li nga xam ne mooy diir boobu mu war a toog, match yi gën a métti ci saison bi daanaka ci la ko Liverpool di fal. Kon Mamardashvili xëy na bi ko war a wuutu liggéey la am boo xam ne fileeg boobale day maanaam ak performance bu mën a def it ko boo baal ko. Liverpool dafa war a jouer, xam ngeen ne, contre Chelsea Football Club ci bés yi ñu dëkkmal, te Chelsea xam ngeen ne dafa jóge ci défaite ci Premier League. Bu ci jógee war na jouer contre Manchester United bi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ne Manchester United lu mën a am jamono bi victoire moo ko gënal. Jógee ci loolu war a jouer contre Francfort ci Ligue des Champions la. Bu ca jógee war a jouer contre équipe bi ñuy wax Brentford bi fi door Manchester United barki dem. Brentford bi nga xam ne maanaam képp ku ko am ci championnat bu Angleterre xam ne liggéey dëgg nga am. Bu ci jógee war na jouer contre Crystal Palace bi nga xam ne moo ko fi door barki démb, door ko fi daaw. Palace dafa door Liverpool daaw, door ko ren, ñu war a dajewaat loolu ci wàllum coupe la. Bu ca jógee war a daje ak ñi di waa Aston Villa. Dama xamatul sax ñaari match yi bu njëkk. War na jouer daal contre Aston Villa, war na jouer contre Crystal Palace diggante boobu, war a jouer contre équipe bi di Real Madrid ci Ligue des Champions. Bu ci jógee mu war a jouer contre Manchester City. Voilà, lii mooy match yi nga xam ne jamono bi Liverpool war na ko football sans kooku nga xam ne moom la ñuy wax Alisson Becker. Yépp comme ni leen ko waxee, bu ñuy xool ay match yu rëy rëy la: Chelsea Football Club, Manchester United, Francfort, Brentford, Crystal Palace, Aston Villa, Real Madrid ak Liverpool. Match yi noonu la ñu teglowee nag, bu ci nekk rek match bu rëy rëy la. Voilà, waaye kii di Alisson dina ko dal di wutee ndax blessure boobu nga xam ne kon dal dina ko am. Joueur Real Madrid bi ñuy wax Kylian Mbappé moom la ñu tànn mooy Play of the Week ci Champions League gannaaw hat-trick bi mu amal bés yi contre Kairat. Moom Mbappé bi nga xam ne fi mu ne nii moo nekk meilleur buteur ci Ligue des Champions bi ak 5 buts. Moom nag jamono bi ñu gis ne moom la ñu tànn moo nekk joueur bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci semaine bi. Voilà, loolu nekk loo xam ne kon dafay wane rek ne dëgg-dëgg gone gi mu ngi ci forme. Moo nekk it meilleur buteur ci li nga xam ne mooy Liga bu Espagne, moom kooku di Kylian Mbappé. Frenkie de Jong nekk joueur FC Barcelone dina yokk lii di contrat wala dina signer contrat bu bees ba 2029. Moom li nga xamante ne mu ay ci mbir moomu waxtaan la bu yàgg ba léegi digganteem ak Barcelone, muy jéem nañoo yeewal déggu am na. Kooku nga xam ne voilà moom la ñuy wax Frenkie de Jong dina dal di signer contrat bu bees, kon dal di des foofu la ci FC Barcelone ba 2029. Lucas Zidane nekk doomu Zinedine Zidane nga xam ne gardien de but la. Voilà, moom nag mu tànnoon Algérie ngir dégg nga maam football fa, di dëkk bi nga xam ne dëkku maamam la, ndax ñi nga xam ne dégg nga maam ñuy parents wu baayam maami Zidane yi wala ay baayam foofu lañ jógee woon. Lucas Zidane bii dellu na Algérie, foofu lay footballé, te Algérie nag woo nañu ko, maanaam boole nañ ko ci liste ba, convoqué nañ ko ci match yi nga xam ne ñoom war nañu ko amal ci bés yi ñu dëkkmal. Loolu aju yi lii di éliminatoire mondial 2026, Lucas Zidane mii dina ca dal di teew pour Algérie. Pape Thiaw moom nag xam ngeen ne temps yi dafa nekkoon di def am tukki ci Europe. Voilà, dégg ngeen ko fi bu yàggul dara ci stade bu Olympique Marseille bu doon seetaan match boo xam ne xewoon seen diggante ak Strasbourg. Voilà, ba ñuy wax ne sax dégg nga maam dafa doon daje ak waxtaanal kooku nga xam ne moo la ñuy wax Mamadou Sarr. Naka noonu it def na ko ak kooku di Malick Thiaw. Pape Thiaw dal dinay dem fële nga xam ne mooy ci Angleterre fekk fa Malick Thiaw, te boobu nee nañu mooy ñaareel bi yoon muy daje ak moom, ndax Malick Thiaw ba muy nekk ci Italie, voilà, moom Pape Thiaw fekk ji woon na ko foofule jamono ba mu ngi AC Milan. Waaye xam ngeen Malick Thiaw ci yooyu jamono footballul woon, temps yi nag mu ngi football ak Newcastle United. Kon mu mel ni fi mu ne lay jeex na, bu dee bëgg na jouer pour Sénégal, Pape Thiaw seeti na ko, dem na ba foofu la di Angleterre. Moom ngeen gis noonu ñoom ñaar ñi photo wu. Loolu fan yi la yàggul dara. Mu nekk mbir moo xam ne dafay wane ne kooku di Pape Thiaw fi mu ne mu ngi liggéey di seet def lépp lu mu mën rek ba képp ko war a dugg ci national bi mu dugg ngir renforcer. Voilà, kon amu fi équipe boo xam ne maanaam yenn joueur dañ fi am place, buñ màggatee sax dañuy continuer di leen woo. Loolu jeex na, maanaam ñëppay waajal seen bopp, ku ko ci deful ñu indi keneen. Moo tax Malick Thiaw ak Mamadou Sarr ñaari gone lañu yoo xamante ni avenir lañu, te Sénégal fi mu ne mu ngi dox ci seen mbir ngir leen Pape Thiaw ku ci nekk fi ne la bu ñu sukkandekoo taskatu xibaar yi. Te njort nañu ne yeneen match yi di ñëw amaana ñu dal di ciy bokk. Malick Thiaw nag moom ne nañu voilà ay kayitam maanaam mooy li nga xam ne xëy na moo nekk comme jafe-jafe bi, voilà li ñuy tuddee dossier administratif, ndax xam nga bu fekkee da nga bëgg a changer nationalité sportive, loolu nag dafa nekk loo xam ne ab liggéey la. Voilà, kon loolu xëy na ci la ñuy liggéey ngir utal ko ay këyit. Bu dee kooku nga xam ne nag dégg nga maam moom la ñuy wax Mamadou Sarr, moom nee nañu moom pare na sax pour teew ci match yi Sénégal doon amal, waaye dafa am blessure, xëy na lii moo tax kon moom teewul. Kon moo ngi noonu gars yi, loolu xibaar la bu am solo pour ñi nga xam ne doon nañu leerlu. Lii mooy xibaar bi ñu am. Pape Thiaw seeti na Malick Thiaw foofu la ci Angleterre, defoon na ko it Mamadou Sarr ci bés yi la ñuy weesu. Araujo nekk défenseur FC Barcelone nag jamono bi kii di frère am dafa dal di dugg ci réseaux sociaux yi dal di fay bind loo xam ne daal maanaam dafay ñaxtu, mën nañu Jàpp toogaanum ñaxtu la gannaaw bi Barça ñàkkee match bi doon am big digganteem ak Paris Saint-Germain. Moom li muy laajte mooy Barcelone kan la ñuy blâmer ci li nga xam ne mooy défaite bi, ndax dafa gis ne ki nga xam ne mooy magam bi wala bokk rakam di Araujo, maanaam frère am bi daal, ñi di waa Barça 2 at yi weesu yëpp saa yu ñu génne ci Ligue des Champions bi moom la ñuy wax ne moo leen toogloo. Daaw jee contre Paris Saint-Germain, Araujo dafa amoon carton rouge, ñu door Barcelone, ñu ne kii di Araujo mii moom la ñu jiiñ li nga xam ne mooy défaite boobu, moom moo leen ko teg. Daaw Inter de Milan dóor leen, ñu dalaat ci kawam ni Araujo moo leen daal di dëng maam xeeñ match bi. Mu nekkoon loo xam ne xëy na moom métti woon na ko, ñàkk naqar woowu da koo denc daaw ba ren. Démb nag moom Barça dal di ñàkk match boo xam ne Araujo sax moom sonn ci ay bokk. Voilà, léegi muy laajte léegi ana kan ngeen di jiiñ li nga xam ne mooy défaite bi, kan ngeen di blâmer, loolu lay laajte. Question boobu nag moom jàpp naa ne tontu bi moom xëy na catalan yi ñoo ko mën a joxe. Bu dee yéen a ngi may dégg, tontu leen ko ci laaj boobu muy laaj. Gars yi, looloo fi doon fees, waaye leen di topp Sen Sport 220.